Dama cee sawar lool ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy fin ko defee ci Médina Fall ci Thiès Nord. Beneen bi ci des mooy sunu yaay ji nu fekk si fii, soxna Awa Doucouré. Yaakaar naa ni ñaari yoon laa mus a dugg ci këram, bii mooy ñaareel bi. Pour leeral fii li nga xam ni moom mooy mbébétu coalition Benno Bokk Yaakaar, muy ndam li nu war a am bi nu bëgg le 31 juillet fii ci zone nord ak ci département de Thiès bi nga xam ni président, le ministre d'État Augustin Tine moo ko jiite. Waaye booy dem ci xare, dafa baax nga xool ki ngay jàkkaar lool. Te nag nuyoo bi moom, su ma ko defee rek damay bamtu, ndax saafonte ba pare. Ki nu jàkkaar lool mooy ñi ñuy wax jaani Yewwi, danoo dangereux. Te ki leen fi nekkal mooy ki nekk maire bi fii ci commune Thiès Nord, parce que dafa wadd mu for, dañ koy foqar ñi di nag, dañ koy foqar ñi na leer. Xam nga lu tax ma koy foqar ñi? Du nu foqar ni ndam li rek, mais dañuy foqar ni li nga xam ne da ngeen koo moom, mu jël ko joxe ko ngir ñu investir ko fii. Ndax bennoo bu nu bennoo woon ci fii ñu génn, li wadd mu for ko du ko for tey, muy maire bi. Benn dañ koy nangu ji. Ñaar moo di man du ma waxantu, du ma wax ba nit wet, du ma wax ba nit ñëw ni ma dama lay nangam, parce que lu may wax rek dama koy teg ci leer. Maire dëkk bi fii, maa ko njëkk a wax ni ko maire de la ville le 2 mai, ma ne ko yow kenn du la investir ci liste Yewwi, doo bokk, Ousmane Diagne du bokk, Barthélémy Dias du bokk, keneen du bokk. Mun ma lu tax? Ma ne ko mais renseignement du sud, ñi nga xam dama nekkoon ak ñoom ca France ak fii ak fii, ñu nekk ak Ousmane Sonko, wax nañ ne ma le projet de Ousmane Sonko mooy bëggul dégg député maire Thiès, député maire Dakar, ndaxte bu ko déggee 2024 da koy yàqal, ndax Thiès ëpp électorat, Dakar ëpp électorat, kon dina tegi pexe ba maire Thiès du bokk, maire Dakar du bokk. Mu wetti ma, ma yónnee ko message le 2 mai. Yaakaar naa ni doon nañ faqastal Barthélémy Dias ca Dakar, maire Thiès bokkul. Ku am dëgg?
Yaa am dëgg, Diop. Te di ko amaat le 31, incha Allah, Diop.
Loolu lan moo tax Guy Marius Sagna ñu teel ko préparé, mu dem nekk Ziguinchor, mu dem nekk Ziguinchor, remplacé ko. Kaay toogal ma, ma demal sama bopp national, lu ñëw ma jiitu gaaya pour préparer sama projet. Beneen bi ci topp mooy Birame Souleye, maire Thiès Nord, dañ koo tànn parce que comme dégg ngeen yéen, Ousmane Sonko sax am na lu mu ci dund bi mu nee Barthélémy Dias dañ lay tànnal ñeneen ñu ngi investir. Barthélémy dafa bañ. Ngir lan? Ñi war a cotiser, yeneen maire yi dëkk yeneen koñ yi ci biir Dakar, ñoom ñoo yor koppar bi war a cotiser pour ñu jàppale ko pour mu gañ. Moo taxoon seen coow amoon fa. Fii ci Thiès nag, dañ ni maire ville bokkul ci Yewwi, ci Pastef, maire Thiès Est bokku ci, maire Thiès Ouest bokku ci, maire Thiès Nord moo ci bokk. Te Thiès Nord mooy commune bi nga xam ne moo ëpp xaalis ci Thiès. Nañ jël Birame Souleye ndax mu nëbbal leen, mu mën a cotiser 250 millions ci keesu Thiès Nord pour mën a bokk ci liste yi. Loolooy moo waral Birame Souleye ñëw ci. Sunu yaay ji nga xam ne mooy Awa Doucouré, musóoram laa koy ab ak seeni musóor. Am ngeen i musóor? Anamu? Génn leen ma xool, ana musóor yi? Seeni musóor laa koy ab, dinaa ko fekk fa mu nekk, ñu door ko ba yeew ko seeni musóor. Kon maanaam yéen waa Thiès Nord, jigéen ñi, tekki leen seeni musóor, ànd ak seeni doom, ñu fekk Birame Souleye fa mu dëkk, ñu duma ko ba yeew ko ci seen musóor yi, jël xale yi teg Jakarta, teg ko ci kaw gone yi, def convoi dem yóbbul ko Ousmane Sonko Ziguinchor. C'est ça le plan. Et que su ma nee leen dinaa ko jàpp, dinaa ko dóor, dinaa ko yeew seen musóor yi, war ngeen ma gëm. Kon su ko defee, fi ñu toll Mooy comme dëkk bi setul, Tabaski gi jot na, dëkk baa ngi tilim, nan ko tilimal këram. Mooy le 31, bulletin bu nekk fii di bulletin Yewwi, na ko ña ko jëm ñu dem xëppal ko ko seen biir kër. C'est ça la réalité.
Man li ma leen di gën a ñaaxee mooy na ku nekk jóg rek, takku, dugg fu nekk ci sa environnement. Am na ku ko fi wax léegi, Assane wax na ko, jëkk ci sa kër ak sa environnement immédiat, jéem ko maîtriser. Bu ko defee, bu ñu defee addition yoo loolu yëpp, dañuy am lu bari. Lii fi xewoon, erreur technique la rek ak manque tuuti d'intelligence, des stratégies, parce que nit moom, bu ngeen àndee, da ngeen di ànd yéen ñëpp, di xëccandoo, di dóorandoo. Man gis naa léegi ci dëkk bi, bi may ñëw ni waaw Pastef yëpp ñu ngi Cees tey, ñoom ñëpp, ah, seen état major bépp, ñoom Déthié Fall ak ñëpp ñu ngi fi. Je ne sais pas, xam naa dañoo bëgg a def benn opération coup de poing, mais ñun suñu Thiès Nord gi na mokk rumbux. Ah, ñun ñoo ko moom te nan wone ni ñoo ko moom. Ah, di ñaax nag suñu candidat yi ci yéen, ma di leen ñaax yéen tamit jeunesse bi, parce que beneen point bi ma gën a neex ma dama gis ni vous constituez maintenant une jeunesse émergente. Waaw, parce que candidat yi, chaque fois boo xoolee, da ngay xool gis ni ñëpp ñëpp am nañu profil. Ñun ba ñuy nekk fii boobu, loolu am fi woon ko.
Fi yaroo fi, fekk suñuy waajur am njàmbat loo xam ni depuis 1960, comme ñi ko Ndiaga waxee léegi, di ko gërëm ci taxawaayam moom it. Ñu ne Medina Fall dañ koo ginnaawal ci ay cër, ndax bañ juddoo ba léegi mosuñu am ministre bu fi yeewoo wala député. Ñu porte combat boobu, suñu xol boolewuñ ci woon wax. Lépp lu mënoon nag ñu ngi ko doon def, mais rafetal ko lool ba Yàlla ñëw ren bi ñuy tabb ci liste député yi ci département wu Thiès. Yàlla def ñu tabb ma ci, man ak sama yaay Adja Awa Doucouré, ci taxawaayam bu am solo, ci confiance bu président de la République, waaye ci joxoñu président Idrissa Seck. Loolu nag su amee pour ñu war a représenter doomu ndawu Thiès yëpp fële ci Assemblée nationale, Yàlla def ñu yeewoo bii quartier Médina Fall. Ñun waa Médina Fall dañoo sas sas woowu na dafa fekk mu tombeek suñu bëgg-bëgg. Kon na ci ñëpp jàpp pour Yàlla def loolu suñuy maam ak suñuy waajur yéene woon, Yàlla mën a def mu mën a réaliser wu. Parce que nag Médina Fall soxla na ku ko taxawul Assemblée nationale. Gis nañ, maa ngi koy wax sànq, man leen quartier yi nga xam ne ñoo dëkk wër Thiès, am na ci quartier yoo xam ne bi ñuy defar Promovilles, lu mat 15 kilomètres de route dugg na fi. Waaye fépp foo xam ne am na ay ndaw yoo xam ñu ngi siège ci gouvernement bi, utiliser nañ seen influence ak lu ñu man pour que quartier boobu mën a bénéficier wu ci infrastructure yooyu président dugal fii. Madina Fall nag, yaakaar naa ni jot na nag état bi gestu ko. Xëy na loolu la suñuy kilifa comprendre ba jël ñu pour ñu war a teewal suñuy ñoñ, suñuy morom, muy ndawi Thiès ci Assemblée nationale. Nous prenons l'engagement ici devant cette auguste assemblée que nous comptons représenter dignement la jeunesse thiessoise à l'hémicycle. Nous comptons faire notre travail de parlementaire dans la dignité, dans la loyauté. Nous allons faire de sorte que cette mission nekk une réussite ci wax dëgg, saytu la ñuy voté, xool liy doléance su askan wi, ñu porté ko, yóbbu ko Assemblée nationale. Réew mi nag fi mu toll, ku ko bëgg di nga fi ñaan jàmm, ndax képp ku nekk ci réew am fi njaboot, lii sa première mission mooy nga ñaan Yàlla jàmm sax ci dëkk bi. Ku ne xam na ni jamono yëngu na fii ñu toll nii. Covid bii bi muy ñëw, nit ñi sóoruñu ko woon, waaye ñi am vision xamoon na ni dina yëngal économie réew mi. Loolu nag moom la sama leader, le président Idriss Seck, comprendre ba tax moom mu ànd ak frère am président Macky Sall. Ndax boo bëggee sa réew, waroo wuyoo rek ni man patriote la. Patriote da nga koy jëfee, waaye du ma ni man patriote laa, yor sa kàddu mu ñaaw, xool lu ñaaw rek nga wax ko. Yenn saa yi sax nga gis lu ñaaw, faxee nuñ ko saafara te coow du ci am. Waaye yow boo xëyee, sa yéene yëpp mooy lépp lu nguur gi def mu nekk lu ñaaw, loolu rafetul. Moo tax ñuy wax ni fii ñu toll nii tey, nit ñi dañoo war a xàmmee, ràññee, xool ñi ñuy dénk seen nopp.
Ñëw nañ fi ci élection locale yi, jaxase ñu, wax fi lu ne, nit ñi meronte ba tey jii ku ne jaar fii, ñii jaar fee. Gis nañ lim ñu jural nguur, mairie bi rot na dugg ci loxo yoo xam ni gënaluñ. Ñoom it bañ ko yoree, jël nañ ko utiliser ko à leur propre fin pour mën a def seen activité politique, pour battre campagne. Ñu ngi jël xaalis di ko tuur ci dëkk bi, te loolu mënuñu ko woon il y a 6 mois de cela. Tey nag suñu alal la ñuy jël di ko campagne. Loolu war nañoo jàngal lu bari. Li ma ciy nag saluer mooy taxawaayu ancien candidat yi dëkkoon quartier Médina Fall. Bi Yàlla defee élection locale yi jàll, ñoom dañoo toog, dajaloo, waxtaan, def lecture, def évaluation, xam ni quartier bi waruñu séparer, dañoo war a ànd. Bu ñuy wutandoo dara, ñu ànd wut ko. Ñu toog def déclaration à la presse, xam la ni coalition yi nekk Thiès ak coalition bu mu ci mënti doon, soo bëggee mën a bénéficier électorat wu Médina Fall, na nga tabb seen doom mu dugg ci liste yi, am ci position bu ko war a mën a may mu jàll. Je pense que loolu ba mu amee, benn coalition moo ci jël tabb ci njabootu Madina Fall, muy coalition Benno Bokk Yaakaar, muy man mii ak suñu yaay Awa Doucouré. Loolu nag su amee, ñoom nag dañoo ñëwaat ànd, bàyyi seen lépp, ñëw ni ay ca ñoo ko waxoon, defal nañ ñu ko, du ñu gën a gore. Kon ñoom tamit amal nañ leen njukkal, di leen gërëm. Suñu frère Malay Seck, Ndiaga Wade, Badou Diagne, Birane Gueye, Mamadou Ndoye sax dañ koo investir ci beneen coalition, mais dafa bàyyi lépp ñëw. Même ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci yeneen coalition sax te investir ñu leen, ñoom ñu ngi wax ak ñun ci suuf, dañu wane ni mbir mi seen mbiru bopp la. Kon amuñu fayu askanu Medina Fall. Di ñaan suñu borom rek lii ñu dëgmal, Yàlla may ñu àgg ci ak jàmm, Yàlla may ñu ci ndam lu kawe suñu njort, ba nga xam ni dinañ mën a taxaw fii tey, war a mën a delluwaat fépp, gërëm askanu Medina Fall ci seen taxawaay, mais askanu Thiès aussi ci seen takkuteef ngir que Thiès mën a am de digne représentant à l'hémicycle. Duñ guddal kàddu gi, foofu lañ koy yemale.
Asalaamaaleykum, man la Adja Awa Doucouré, responsable politique à la zone nord, bokk ci ñi investir ci liste Benno Bokk Yaakaar. Ma ci jaarale sama engagement di ci remercier son excellence Macky Sall, di ko ci sant, di ko ci ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla may ñu ndam au soir du 31, ndam lu mucc ayib, ndam lu yaatoo yaatoo yaatu, ndam loo xam ne dina dañ naan plus de 80%. Tey message yi du woon lenn pour dajale leader yi fi nekk ci zone nord, pour ñu xam ne ñun ñëpp ànd nañu, ndax ànd ci jàmm moo gën tasaaroo, moo gën loo xam ànd boo xam ne bii doo am jàmm, da ngeen tasaaroo. Ndax dañu ne benn mat boo ko foree dina yomba damm, waaye boo dajalee sa ay mat takk ko say, yaakaar naa ne dangay jéem jéem bàyyi, waaye doo ko mën a damm. Kon li fi jaaroon muy loo xam ne lii bañoon a dugg ci loo xam ne lii gëmuñ ci suñu bopp, wóoluwuñ ci suñu bopp, moo ñu taxoon a jàll ci leneen. Waaye man de dama bokk ci ñu ko réccu, parce que dama ne lii fi nekk nii ñu def erreur ba xale yi dugg ci, yaakaar naa ne kon dañoo war a àndandoo nekk benn, ndax que ñu victoire bii jëm le 31 bii ñu jëm dëgmal ko pour le 31 juillet, dañ ko war a daan à 80%. Am naa ci yaakaar, ndax comme ñun loolu rek moo ñu manqué woon, ndax xam nañ ni pour quartier bi ñu dëkk nekk ci am ci benn changement, dañoo bokk ci ña nekk assemblée. Ndax dëkk boo fa nekkee, dëkk bu amul as nekkul assemblée, amul ministre, amul directeur généraux, yaakaar naa ne boobu dëkk boo ko xoolee mook dëkk bu amul jàkkaayam, xeexal ko du yomb. Waaw, ndax dëkk bu amul jàkk moom dafa araamal sax dëkk. Te su ma yeboon ne suñu Madina Fall gii dafa mel ni dëkk bu amul jàkk, dañoo desal gannaaw. Waaye nag ndokk Yàlla bi nga xamante ne président Macky Sall dikk na, Xam valeur Médina Fall, xam gëdday zone nord. Président Idrissa Seck xam gëdday zone nord. Investir tax mu investir ma fi, investir Cheikh Gaye. Ah, Yàlla bu seen yaakaar tas.
Combat bi day nekk combat zone nord, du yem Médina Fall kese.
Déedéet, bu ma yeboo ne combat bi Sénégal lépp, Sénégal yëpp la, Thiès yëpp la, waaye nag surtout ñun Médina Fall, commune nord, suñu combat bi suñu combat la, te Yàlla buñ ci des gannaaw. Nekk ci base bi, surtout loolu, surtout loolu, parce que man toujours damay yàgg di xul naan président lan moo ko tee employé renseignements généraux yi, parce que comme moom mënta génn, xëj na dina génn, waaye génnam tegu ci base bi, te ñi koy jëleel ci base yi dem toog ca wetam naan ko base bi lee fa xew, base bi lee fa xew, bari na ci yoo xam ne yii njuumte rek lañ koy wax. Ma yaakaar ne bu fekkoon dafay employé renseignements généraux yi ci base bi, yaakaar naa ne njuumte day wàññi ko. Waaw, parce que Médina Fall moom dama naan sax du président, du Idrissa Seck, mais li leen ko teg daanaka li ci ëpp seen bopp, ndax su ma yeboo ne population bi fi nekk moo population Tamba, région Tamba, te fii mu nekk nii ku dikk da ngay sëq ci moom dem sa yoon. Boo dëkkee Dakar, xooluñu ne na dëkk Dakar, kii mbokkum diw la wala sama xarit la wala sama wóolare rek la ñuy topp par parloo. Li leen ko teg daal, am naa yaakaar ne mooy ñàkk xam seen gëdd, par parloo daal la ñu gën a xam. Mais bu fekkoonte ne tey jii mënoon nañoo taxawal seen bopp, kon ba nëgë ne Médina Fall changé na, waxatuñ ko.
Waaw. Pour Médina Fall changer une bonne fois.
Am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar, ba tax na dama ciy sant di ci gërëm. Ah, Yàlla nañu ko Yàlla yeggaleel te Yàlla bu ci suñu yaakaar tas.
Ngay woo askan bi aussi ñu dem voter ji massivement.
Massivement, teel a jóg nag, teel a jóg surtout, ndax toog naan damay togg añ wala damay togg li wala damay fóot ma bàcc li ba midi jot ngay door a dem. Yaakaar naa ne boo demee, yaakaar naa di nga dem ranga ranga rang ba, parce que tout boo xoolee sax école yi ngoon gi lay gën a fees. Daanaka bu ñu toogee ba ay 2 heures, 3 heures doo gis kenn. Diggante bi suba gi ba midi doo gis kenn, wala ña fay nekk duñu bari. Mais toujours si fii suñu centre yi 5 heures la ñuy gën di génn, 4 heures, à partir de 4 heures, 5 heures la ñuy gën di génn, naan damay xaar kër gi sedd, naaj bi dafa tàng. Te loolu bu ñu ko defee rek suñu atu dinañu rëcc. May ñaan Yàlla di leen tàllal loxo daal, kenn ku ci nekk na nga farlu ci bu fajaree, boo sëlmalee fajar da nga dugg fanaanal, ku sëlmalee fajar na nga dem ca rang ba. Kenn xëccool rang bu la fa kenn jiitu, nga teel a voté, teel a ñibbi. Voté coalition Benno Bokk Yaakaar, waaw. Ndax kenn ku ne jëkke ci këram, génn ci biti, dugg sa koñ, jàll ci say bokk, say xarit, say am di jàmm. Ñu ngi dagaan carte yi di leen ko ñaan. Man sama benn carte taxul Cheikh Gaye falu. Man moom duma waxaale sama bopp, ndax bu ma faloo maa ngi dund, maa ngi tedd. Su ma faluwul maa ngi dund, maa ngi tedd. Xam nga lu ma yëngal? Xale yi jóg def ci sama yaakaar, bëgg ma leen di jottali seen kàddu, moo ma tax di ba wax ba nëgëni, ba nëgëni nag, ndax ku am âge yi ma am ñu ci bari ñu ngi noppalu.